Ndiaye Rahma, mënuma wax ci moom parce que su ma waxee ci moom, je vais être très subjective, ndax Moon Ndiaye Rahma, ñëpp xam nañ ne maa wàccee jabaram. Jabaram wane na ko tey, ñëw na avec forte délégation. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ina dem lii bettuma ci yow, lu ma nekk yaa nga ca. Sama xarit nga, sama rakk nga, sama jabar nga, sama doom nga. Maa ngi gërëm Pape Demba bi tey au intellectuel bii nga xam ne bi ñëwee la Saloum leer. Pape Demba bi tey, ci yar gi, ci tey gi, ci ngor gi, ci taalibe yi. Waa Kaolack ràññee nañ bu baax Rahma. Rahma mooy yërmande. Ñëpp xam nañ ne Rahma ngi ci terrain bi, qu'il pleuve, qu'il vente, qu'il neige. Su dee neige am na Sénégal. Li ma bëgg a wax mooy beneen candidat bi, man dama yaru, bëgguma ko sax xas, parce que kenn jàngale ma xaste, dëgg rek lañ ma jàngal wax. Ñaari enseignant ñoo ma bokk jur, kon nag aw ma intérêt di xaste. Mais candidat boobu ci ay waxam lañ calculer. Keroog dama dégg mu ne ñu ne benn nit ne liste boobu mooy liste parallèle. Mais ñun ñàkk nañ fayda wala ñàkk nañ ngor boo xam ne président Macky Sall day jël beneen liste teg ko suñu kaw. Ah, respecté nañ président Macky Sall, mais moom tamit respecté nañu. Kon nag je pense que xalaatul ne ay cuune lañ bay uti ay liste parallèle. Waaw, ñu dagg discours bi, ma joxe surprise bi. Surprise bi ambulance la, ambulance la. Ana ñaari candidat yi? Ñaari candidat yi def naa seen disposition.
Face aux caméras.
Benn ambulance.
Face aux caméras.
C'est la deuxième ambulance. Lii sama participation.
Ana ambulance bi? Ana ambulance bi?
Ambulance baa nga ne la taxaw.
Ambulance baa ngi nooy taxaw. Saalum laa am, Saalum laa fonk, Saalum laa bëgg, te sama yaakaar yépp ci ñaari candidat yi la. Ñun li ñu def, on va travailler de manière consensuelle. Moon Ndiaye dafay liggéey ñu foog boor ci suñu waar. Pape Demba, Pape Mademba dafay liggéey ñu boor ci suñu waay. Te ku ma xam-xam ne ñàkkuma fayda, ñàkkuma fayda. On a de grands projets pour Kaolack. Jàppale leen ñu, bàyyi leen marchand d'illusion yi ñu di leen di nax, di leble naan dañu maye, di leble ay mobilette naan dañu maye, di leble ay portable naan dañu maye. Moytu leen ñooñu di joxe ay financement. Su lii passé, Jigéen ñu bari dinañ jooy.
Ana ambulance bi?
Su lii passé, jigéen ñu bari dina jooy. Naxaate la fi nekke. La bonne liste et cette liste. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, yéen waa Kaolack. Comme niñ leen ko waxe, ñaari liste la, bu leen juum. Ñu ñooy liste pain chocolat bi ak boppu fas bi. Maa ngi leen di sant la gërëm.
Maître, maa ngi lay nuyu, di la féliciter, di rafetlu sa taxawaay dans l'APR, di taxaw rafetlu sa taxawaay dans Benno Bokk Yaakaar, waaye aussi di rafetlu sa taxawaay dans Kaolack. Damay wax na yow rek représenté nga tout Kaolack, ndax ku la xam-xam fi nga cosaanoo, xam ne boo toogee rek Kaolack yëpp teew na. Damay wax nag ne la bataille est terminée. Xam ngeen lu tax la bataille est terminée? Tubaab dafa wax ne quels que soient les efforts d'un ver de terre, il ne saura jamais égaler un éléphant. Alaf dellu wax ne balaa ngaa sëgg grand combat, dangay jaar ci mbapat ba def say preuve ba pare. Te yaakaar naa ne ñiy nekk ci tribune bi, ñu nag ñoom fii ci Kaolack depuis 2012, lépp lu xaw ci Kaolack rek, mu di inondation, mu di marché bu lakk, mu di accident de circulation, lépp lu xew ci Kaolack rek, ku am ku feebar, ku am ordonnance, ku am ngénte, ku am dëj, kan la ñuy gis? Mouhamed Ndiaye Rahma, Pape Demba Bitèye. Kaolack a déjà décidé, Kaolack a déjà choisi, Kaolack a choisi le Benno Bokk Yaakaar, Kaolack a choisi l'émergence.
Femmes yu bëgg Kaolack.
Depuis le 8 janvier, le démarrage de la campagne, partout où la coalition passe, l'opposition dépasse. Partout où nous avons passé, c'est les foules. Mon Ndiaye Rahma est acclamé par les populations. Mon Ndiaye Rahma est applaudi par les populations. Mon Ndiaye Rahma est adulé par les populations. Ça veut dire tout simplement que la victoire est déjà acquise. Il ne fait l'ombre d'aucun doute que le Benno Bokk Yakaar va confirmer les résultats de 2019 et aller au-delà du pourcentage de 80 à 85% comme le prédit le candidat.
Maître Nafissatou Diop Cissé wane na tey na liggéey rek moo am solo, wane na tey na gëm-gëm rek moo am solo, wane na tey ne loo bëgg a def da nga koy waajal, wane na tey ne jàmbaar la ci jàmbaari président Macky Sall yi, waaye jàmbaar la itam fii ci Kaolack tey. Wane na tey ne heure bu coalition Benno Bokk Yaakaar soxlawee, alalam, dooleem ak yitteem yëpp jël na ko teg ko ci suñu kanam pour fexe victoire Benno bi daa am toujours mu tegaat ko ci suñu kanam. Maître Nafissatou Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem responsable femme yi nga ànd ak yëpp ak jeunesse bi, bàyyuma kenn, di leen féliciter ci li ngeen def tey, seen taxawaay, seen liggéey mat na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Engagement yi nga jëloon ne danga ko def ak Benno, def ko ko, sa jaan wàcc na. Dama ne Kaolack, li may wax dëgg la, waxoon naa ko, ñu ne dañ ñoo porter plainte, maa ngi koy waxaat fii. Dama ne janaxu mbuut mi Serigne Babacar Mbacke wax, am na ñu wax na sàcc la. Xam nga sàcc sax guddi lay dox, waaye kuy dox bëccëg di àddu kalpe Kaolack, nañ seet beneen tur mais nekk tur sàcc, parce que sàcc nañ la but. Dama ne munoo jël presque 19 et quelques hectares yoo xam ne Kaolack ñoo ko moom ci centre de ville bi, te ko di ko exploité 21 at te jërën jël loo xam ne xaalisu Mohamed Ndiaye, xaalisu sëñ Babacar, xaalisu keneen lañ dajale def ci lu jege 8 milliards tabax ko. Nga jël ko, bien boobu nga jël ko di ko exploité 21 at. Wallahi romb naa fu may fene. Nga jël ko, lekk ko, ne da nga indi 4 milliards pour def ci cœur de Kaolack bi. Loolu moo nekk ci convention bi. Indi woo 20, jëlaat 1 milliard 700 bu état bi, lekk ko, ne duñ ko wax. Jëli usine Sotexka, bañ la ko joxee léegi ñaata la, munoo cee def dara. Dama ne homme d'affaires bu perte lu ubbi usine, c'est ça la vérité. Homme d'affaires bu perte lu ubbi usine. Sotexka, état Sénégal moo ko moom. État Sénégal moom moom Sotexka, moom moom kër moom. Nañu wax lu moom. Ñun bien yi ñu gis yépp, état Sénégal moo ko moom. Nañu wax lu moom. Fii li fi nekk tey mu teeku, nañu wax lu moom. Sotexka fi nekk, état moo ko moom. Cœur de ville, état moo ko moom. Port du Kaolack, état moo ko moom. Waa kon moom nañu wax lu nee nañu milliardaire la, am na lu mu def. Ñiy wax ne am na lu mu def ci Kaolack, nañu wax lu mu def. Bu ñu waxee li mu def, bu ñu waxee li mu def, jaratul li des ci élection yi muy campagne. Ñun ñoo koy wax na kaa ñu def le maire di dama ne munoo ñëw fekk Kaolack, pompe ko, namp ko, namp deret ji, ngecc ko, bëgg a jël yaxi Kaolack yi pour seeñoo ko. Kaolack duñ la ko jox nga seeñu ko.
Di wax ne maître Nafissatou Diop Cissé, lii ñu gis fii nii tey dal na suñu xel. Ñu doon xalaat ndax Benno Bokk Yaakaar dinañ ànd, ñu doon espérer division Benno Bokk Yaakaar pour am dara. Yaakaar naa ne ku gis lii nii tey nga dem war a tëddi nelaw. Kon maître, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndaxte mobilisation bi rafet na, animation bi rafet na, ñëpp kontaan nañ et lii lañ doon xaar. Et comme nu ma ko waxee, ñëw nga wane ne fu président Macky Sall soxlaa, yow di nga xar sa tànk tubéy, di nga taxaw, di nga déterminé wu pour régler loolu noonu. Loolu nga wanewaat encore une fois, maître, jërëjëf. Ñi ngi nii tey, maître, ak ambulance bii ni ñu wane. Monsieur le maire boo xam ne jëlagul mandat, yore ambulance boo xam ne mun na ko teg ci turu population yi. Loolu dafa nekk rek continuité ci lii nga xam ne Modou Ndiaye loolu la nekkoon di liggéey.
Si lii nga xam ne ñooñ lañ doon yëngatu, ndaxte bu Covid bi jógee jóg na, bu nawet bu mbënn mi ñëwee taxaw na. Kon yaakaar naa ne kenn soxlawul leneen lu dul loolu.